Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci sàkkaat. Ci xaliil bi ne wa dumma tafeef na taf ribxu bénéfice ba mu xam ca capital ba, dañ koy taf boole ko li aslihi ñeexal cosaan ba, li aslihi ñu bokk benn xat génnee leen ndoor ñoom ñaar. Mu ne danga ko laaj, mu ne ko xallati muktaran, ni ki njëriñu lu ñu luye, lu ñu luye li tijaarati ngir commerce, luye ngir commerce, bénéfice ba danga koy boole ca cosaan ba li tijaarati, donte amul nisaab nag, dégg nga, donte moom ki nga xam ne moo ko luye amagul nisaab. Masalan koo xam ne dafa am xalal ci njëlbéenu tamxarit, léegi mu luyee ca yéene ci def commerce, ci def commerce, wala mu lee ko keneen, Yàlla def léegi at ma delsiwaat, ba at ma delsiwaatee moom ki nga xam ne moo jëloon alal ja, muy dafa luyee kër gi di ko luyewaat keneen, mu neex a dégg, dafa luyee kër gi ci 100 000 francs di ko luyee moom 125 000. Nga dégg wax bi, wala dafa luyee kër gi ci 150 000 di ko luyee moom 200 000. Kon 100 000 francs yi mu luyee kër gi mooy capital bi, xam nga bi dee ba at ma dellusiwaat bénéfice ba mu ci am da koy boole capital bi génnee ko asaka, ndax day commerce moo tax nga xalati muxtaran di tijaare nga commerce. Ñu naa mu ne wala wi xadde du kon dafa nekk bénéfice su bor laa xew di déet ak wattee déet matal loxo di ñeel ko xendoo fa moom, doonte bénéfice su bor la boo xam ne amagul fayee bor ba, loolu la wax, nga xam ne amagul fayee bor bi doon wala ri xadday ñin la xew di loo xendoo fa moom. Dégg nga, masalan dafa jël alalu xiraat la jël, wala mu leb alal yi def commerce, wala mu dem ci borom bitig bi jënd ca marchandise, mooy jël marchandise rek, jël marchandise pour liggéey fay, mu am ci nisaab. Kon borom marchandise ma buy asakaal bitigam bi li waa ji jël ci moom bénéfice bi dañ ko asakaale, doonte waa ji amagul lu fayee. Foofu la neex a dégg. Yàlla ci borom bitig bi jël ci moom 150 000 pour liggéey, 150 000 moom capital borom bitig bi la, moo ko moom. Ah, at mi dem di ñëw di dem di dem ba at ma dellusiwaat, bu yor dellusiwaat, borom bitig bi di asakaal bitigam bi xaalis ba mu la joxoon yow amaguloo loo fayee, ba di nga wax bi dañ koy kontaale, donte yow mi nga xam ne yaa leboon amaguloo fayee. Moo tax ma ne ko doon def nekk bénéfice bor boo xam ne amaguloo ko fayee, wala bu tax dañ la xew di wattee la ñu ko xendoo fa moom. Masala bu doy waar da koy asakaal de. Wala ri xaday ñin laa xew di wattee loo ñeen ko xendoo fa moom.
Nee na wali mun faqin ak dañ taf lu ñu dépensé, lu ñu dépensé, lu ñu lekk ba mu jeex ba daaw li gannaaw bu atam ma matee, dañ koy boole ma asli ànd ak cosaan ba. Kañ nag waxta sira, maanaam baaja sira, gannaaw bu jëndee leneen bu noppi. Nee na bénéfice dañ koy taf ci alal ju ñu lekk gannaaw boo xamee ne xam na xat, maanaam cosaan ba am na xat, cosaan ba am na at. Waxta sira mooy la baaja sira. Masalan dafa am 10,000 ci njëlbéen Tamxarit, ñuy dem di dem ba Tamxarit dellusiwaat, mu jël 5,000 yi def ko marchandise, lekk yeneen juróom yi, lekk mu jël lekk yeneen 5,000 yi, mu jaay marchandise ma ci 10,005. Kon juróom yam lekkoon da koy limaale mu 20,000, mu 20 dinaar, xam nga misaal mu 20 dinaar mu asakal ko. Ba dégg nga wax dafa am 10,000, xam nga 20 dinaar mooy asaka, 20 dinaar mooy nisaab, 20 dinaar mooy nisaab. Ah, waaye tey mu xoolee benn dinaar ci jamono bi nekk nii dafay xaw ma 100 000 francs benn dinaar, moo dafa sensé tey benn dinaar. Kon bu la neexee nga ne waaye dafa am 1 million, mu neex a dégg, dafa am 1 million téye ko 12 weer, lekk 1 million ba, lekk 100,000 ba kay, ngeen baal, lekk 100,000 ba, xanaa mu def 100,000. Léegi mu jël 100,000 ba jënd ci marchandise am ci bénéfice 50,000, ay muy 850 000. Kon 50 téeméer 50,000 yooyu da koy booleeg cosaan bi muy 100,000 yi ah ak yamu lekkoon. Di nga masala bi wala mun faqin dañ taf lu ñu dépassé ba xaw lii gannaaw bu amee at maa ati am cosaan ba waxta sira, maanaam ba de sira gannaaw bu jëndee marchandise ba noppi. Dafa am 100,000, dafa am 100,000, maanaam nisaab nga jàpp ne ko nisaab bi 1 million la. Waaw kay, foofu la jëm. Dafa am 100,000, boo amee 100,000 téye ko 12 weer, lekk 50,000 yi, nga jàpp ne nisaab bi 1 million la. Ba lekkee 50,000 yi, jël 50,000 yi des jëndee ko marchandise, di ci yaxantu, di ëlbati, di ëlbati, yàlla def léegi ba at ma ñëwaat mu am 150,000. Kon 50 yam lekkoon da koy limaale ci 150 yi muy 1 million, masakal ko. Ok, noonu la, noonu la. Léegi nag bu doon ci mag yi dañuy wax ne dafa am 10 dinaar, parce que 20 dinaar yi moo nisaab. Dafa am 10 dinaar, ba amee 10 dinaar téye ko 12 weer, ba mu téye 12 weer ba pare lekk 5 dinaar ya, ba ci 5 dinaar xanaa juróom yoonam génn ci marchandise di ci yaxantu, di ci yaxantu ba at ma ñëwaat boobu am ci bénéfice fukk fukk mu fukk, fekk juróom yi mu yoroon mu 15 da koy boole yam lekkoon. Lu lay wax tabarakallah, di ngeen wax léegi. Ok, nee na wastaqbala jëmale ne déwén mooy wastaqbala bi fay gis ci xorfet boo xam ne tajadala dafa beese, xorfet, xorfet bu beese, dégg nga. Waaye nag laa an maalin fekk jógoo ci alal de, mooy du bénéfice su xaalis, du bénéfice su xaalis moom du jëm déwén. Laa an maalin, xam nga li nga jàng léegi ne da ngay tax bénéfice ci cosaan ba, kon laa an maalin te ko ci alal mooy la ka tiyatin ni que luñ ko may la, lañ ko may aw xëy musakkan loo xam ne du lu ñuy asakaal, du lu ñuy asakaal. Léegi mu jaay ko xëy musakkan du ñuy asakaal. Nga ne ko mooy mu ne ko sama ni muxtanan ni ngi njëg loo xam ne lu ñu koomtoo la, ay njëg, ay fas la, ay mbaam la, ay terrain la, yu mel noonu. Bu ko jaayee xaalis ba da koy jëmale déwén, parce que bala fay gis ci xorfet Boo xam ne tëjee dafa bees waaye laaxaan maali nag jógoo ci xaalis nag doo ko yàqu de. Dégg nga, te jóge ci alal carrément, bu dee bénéfice la bu jógee ci alal moo cosaan bi ñoo benn la ñu doon. Moo tax mu ne kaati yetin nit ki luñ ko may la, dafa jox misaal laaxaan maali kaati yetin luñ ko may wala luñ ko sarax wala lu mu doon, ba dégg nga wax bi, wala lu mu doon wala alal joo xam ne du ñu asakaal, nga xam ne asaka waru ci jëmm ja. Mu ne ko samay waxtaan ni ki njëgu lu ñuy komtoo, ay pàkk la, ay fas la ak yu mel noonu, bu ko jaayee alal ja loolu déwén la jëm, du ko boole ci capitalam ba. Sadaqallaahu al-aziim wa rasulul karim.